Lii doyati na waar, mbokki internet yi ni àndal ci seen rubrique fait divers yi. Tey dañuy dem ba diwaanu Louga, ca chambre criminelle. Foofu day cas bu spécial lañ fa doon àtte. Mbokk internet yi, ñu bëgg leen ko indil ci seen rubrique fait divers yi, waxtaane leen ko. Benn jeune apprenti maçon, xale buy jàng métier maçon, moo fa violé benn écolière bu doon def classe su CM2. Ba pare viol ba, xale ba jële ca ëmb. Xale ba nag, ba muy mucc ca la ñàkk bakkanam, ndax nag ëmb bu méttee méttee métti la jële ci loolu. Waa ji da koo kar buy jàngi élémentaire, dëkk ba muy jóge di ñëw ci beneen dëkk, fa la ko kar, yekk taan ko, yegg ci kawam, simbileexu ba xale bi ëmb. Xale bi nag, ay waajuram seetlu ci moom ak yaram wu tàyyel ak ñàkk demati école ngir mën a bokk ci jongante entrée en sixième yooyu. Ca lañ koy ni lagg yóbbu ca dispensaire ba. Ba nu yeggee, infirmier ba ko doon gëstu dak gëstu ni kii daal wax dëgg ëmb na, te ëmb bi mi ngi bëgg a sori. Baay ba daal di laaj xale ba, xale bi ni ko diw de ma daan kar, ndax nag diw moomu sax kar na ko ba tàyyi. Baay ba dem kalaame ko, waaye mbokk yi, kalaame googu amul solution. Ba tax na nag dernier moment la ko waa ji forcé, kar ko paaka, yegg ci kawam ba li xew-xew. Mbokk internet yi, loolu day laa leen fas yéene nit li mu nekk cas bu doy waar, cas boo xam ni waa ji liñ koy toppe mooy dafa violé ba pare engrossé xale bi, xale bu ndaw. Moom jeune boobu di wuyee ci turu Asène, moom lañ koy toppe mooy viol. Atte nañu ko, tëj nañ ko 10 ati kaso, 10 ans de réclusion criminelle, ca chambre criminelle tribunal grande instance bu Louga. Mbokk yi, ay ca ñu dem ci fee yi. Moom jeune apprenti bi, 20 at dong la am. Mi ngi dëkk dëkk kaw bu ñuy wax Daaru Salaam Diop. Daaru Salaam Diop nag mi ngi bokk ci commune Mbadiane, ca arrondissement Daaru Musti. Moom Asène taxawal nañ ko ci kanamu àttekati chambre criminelle tribunal grande instance bu Louga. Li ñu koy jiiñ nag mooy sàkku ci ak tayeefam xale su jigéen su ndaw, ab mineur MD. Moom MD moomu classe su CM2 la doon def ci jamono boobu. Moom waxambaane wi nga xam ne ëmbal na ko nag, teg nañ ko loxo. Brigade de gendarmerie Daaru Musti dafa ubbi woon ab l'enquête 7 juin 2022, ginnaaw nag ba mu dawee wuti ca Touba Mbàkke. Dinañ ci ñëw, waaye li ci gën a yéeme, mbir yi mi ngi tàmbalee ginnaaw bi xale bi di dem di jàngi, ay parents di ko bàyyi muy jàngi. Ginnaaw nag ba nga xamee ni jàngi na ba ëmb bi feeñ, foofu la mbir ma tàmbalee. Ca la baay ba daa di dem def plainte, daa di plainte ki nga xam ne mooy a seen di maçon bi. Bañ ko plainte, ndekete yoo plainte ba ba mu yeggee moom ca fa nga xam ne moo di brigade Daaru Musti, ba nu yaatalee plainte ba, ca la gune ga sampi xel. Moom ku góor ki foo ni mën naa raw. Bàyyi xale bi, ñu daal di koy déglu, mu ni doomam classe CM2 la doon def. Saa su xëyee day jóge Daaru Salaam Diop dem jàngi dëkk bu ñuy wax Tingiti. Tingiti nag fa lay jànge ji. Xam naa ñaari dëkk ya sorewuñu. Nee na benn jour xale bu jigéen bi ni ko ñetti yoon a ngi nii Asène daf may kar, daf may topp. Waaw, daf may topp, maanaam su ma génnee ci mbedd école yi rek, maa ngi ñi may àndal, daf may topp, te xawma li may toppee lan la. Man ne nag xàmmee naa ko ndax ñoo bokk benn dëkk, waaye topp gi laa xamul lan moo ko waral. Bi mu waxee loolu, mbokki internet yi, li nga xam ne moo di way takku dari papa ji mooy nit li. Papa ji ci la bàyyi nag ba xale bi ñëw, mu gën koo dégluwaat. Xale bi ni ko tey de toppaat na ma bi yee ñetti yoon mu may topp. Moom daal bëtu mbëggeel la may laaj. Nee na ma dama bëgg, te man tolluwuma ci waxtu woowu ndax damay jàng. D'ailleurs nekkaguma mag, maa ngi def CM2. Papa ji ni ko loolu la la wax? Mu ni ko loolu la ma wax. Bu ma sañoon nag mu bàyyi ma, ndax nag man li mu taltaluma ko. Ca la papa ji jug solu dàllam dem ca papa yi booy maçon bi, ni leen sama doom saa su jugee Tingiti jàngi ba wàcc di ñibbi si Daaru Salaam Jóob, seen doom ji di liggéey maçon da koy kar biyee ñetti yoon mu koy kar di ko waxu mbëggeel. Na bàyyi sama doom tranquille wala ma dem ci yoon, ndax nag man awma doom ji taxawàllu, awma doom ji jaay boppam. Doom ji jàng laa xam ak joo xam ni baayam da ko yar fi mu ko war a yare. Na ko bàyyi ba mu set wicc.
Jàpp aw yoonam, xale bi jàpp yoonam, ndax du moroomam, moo ko mag fuuf. 20 at la am, kii mineur la, amagu sax 18 ans. Kon bu mu dugal ci boppam loo xam ni wax dëgg yarewuma ko sama njaboot te demewuñ ko fenn ci àdduna. Ñu wëriñ won leen ginnaaw. Ñooña itam amuñu dara lu ñuy wax lu dut ñoom day nee nañu mënaluñu xale bi dara. Loolu lañu daal di tontu baay ba. Baay bi ni leen ah, comme mënalu leen ko dara, baax na, àddunaa ngi ci sunu kanam. Benn bis xale bi di dox ngir ñibbi seen kër, waa ji intercepté ko ci yoon wi, kar ko encore. Boobu mi ngi yor ab paaka, d'après xibaar yi nu am. Nee na mu forcé ko, xale bi tiit di rag-rag di lox, tiit affolé. Xam nga xale bu ndaw bu ko ponkalum waxambaane moo am 20 at kare ku paaka day tiit. Nee na ci karu paaka googu xale bi lax la di lox. Nee na nag ca la daal di yëkkati paaka bi, menacé ko ni ko booy wax ma lay rey, te li nga xam ni moom laa bëgg a sekk ak yow muy wàllum sëy, buñ ci demee ba pare foo ko génnee ci sa gémmiñ mooy sa bakkan wadd na. Daal di forcer xale bi ba sëy ak moom. Da ngay seet lii rek, da ngay seet lii rek, yegg ci xale bi, yegg ci xale bi ba xale bi ndeysaan jële ci ëmb. Xale bi continuer jàngi, xamu ci dara. Benn bis mu commencé nag di sentir yaram yu tàng, yaram yu bàyyi. Papa ji ni non, kii moom ni ma ko gisee nii daawul am comportement bi négal. Papa ji ni li ma seetlu ci moom daal, xam naa dinaa ko yóbbu kër docteur parce que lii joxuma si buru. Xale bi dafa tàyyel carrément, mënatut a jàngi, amatut benn force, naa ko yóbbu ci dispensaire bi. Ba mu yeggee, way docteur bi daal di koy seet ni baay bi kii kat dafa ëmb. Waa dafa ëmb, xale bii ngeen fi indi daa ëmb. Ci la xale bi nag ni ci biir docteur bi fi mu nekk ak baay bi, mu ni leen ci sama bu may jógee école ci la ma waa ji kare, waa ji moo ma dogaale, moo may dogale, moo di ma violé, kon moo ma ëmbal. Loolu la wax papa ji. Papa ji daal di koy laaj ni ko loolu moo am, mu ni ko bu may dem di jàngi dama daan kar, te wax naa la ko ñetti yoon ni la kar na ma, nga dem ci waajuram ñu ni mënaluñ ko dara, moom moo ma ëmbal. Ndax keroog bi may ëmbal daf ma forcé, paaka la génne menacé ma. Boobu daanaa ànd ak sama yeneen morom, mais keroog ànduma ak ñoom ndax dama am examen blanc, yàkkamti. Bi ma ñëwee ba ci yoon wi la ma intercepté, génne paaka ni ma boo waxee ma rey la, su ma la tëddee ba pare boo ko siwalee sa bakkan dina rot. Moom ci boppam moo ma teg lii. Loolu la xale bi wax ay waajuram, docteur baa ngi déglu. Bi loolu amee mbokk yi, ñu defaral xale bi certificat médical boo xam ne mooy attesté que ni ëmb na. Moom nag nee na souvent ñaari xaritam la daan àndal ndeysaan, mais bis bi mbir mi am dafa doon ñibbi seen kër moom dong, ndax examen blanc la am te njàng mi da cee sérieux. Nee na bi mu ñëwee ba jub fi nga xam ni mooy yoon wi xale bu góor bi génne, dani ko tey dangaa lajj, man kenn mënut ci man dara, kenn mënut ci man dara, personne ne peut rien contre moi, kenn mënut ci man dara. Loolu la wax. Léegi nag parents yi xale bi ñoom itam jaaxle, tiit, demaat déposé waat plainte. Ba ñu déposé plainte nag, apprenti maçon bi comme ci dëkk bi la dëkk te information bi mi ngi daw, nit ñi ñi ngi koy ñurumtoo, mu for ko. Ba mu ko foree ni wëkket daal di daw Tuubaa ca ndijaayam, daw làkkatu ji. Gendarmerie bu Daaru Musti daal di ubbi ab enquête ngir nag fu mu mën a ne ci Sénégal ñu teg ko loxo. Ñoom itam bi ñu demee ba xam ni daw na Touba Mbakke ca ndijaayam làkkatu ji fa, ñooñu dañu lëkkaloo ak gendarmerie Touba Belel ngir nag ñu mën a teg loxo gune gi. Ñooñu itam def enquête ba xam ni violeur bi, xale bi ñuy jiiñ viol, ma nga ne ca quartier bu ñuy wax quartier Baxdaat, foofa noonu la ne. Ñooñu daal di jël seeni matuwaay daw fekki ko ca quartier ba, localiser ko ba teg ko loxo, daal di koy jàpp. Bi nu ko jàppee nag, ñu daal di koy indi. Bi nu ko indee, ñu koy déglu, mu ni moom da doon génn ak xale bu jigéen bi. Nee na xale bu jigéen bi moom moo ko proposé ngir mu tëdde ko. Nee na man violé wu ma ko. Nee na xale bee ko fekk ba néegam. Bi mu ko fekkee ba néegam, ñëw fekk ko moom mu toog, xale bi futtiku ba set wicc ni dungu ñëw tëdd ci kawam. Nee na nag ba mu tëddee ca kawam Yàlla tàggoo ak sagoom bali am am. Enquête préliminaire yi, lii la xale bu góor bi nettali, moom jeune maçon boobu. Liñ koy toppee nag mooy viol, waaye nag ñam na prison ndax 2022 ba léegi ñu ngi ko tëj, ba ren lañ koy àtte. Ba léegi ñu ngi ko tëj, waaye ñu ngi koy door a àtte. Kon yow xaw naa yàgg ci kaso bi ñu door koo taxawal. Bi nu ko jàppee itam, quelques mois après ñu tàgge ko xale bi, ni ko xale bi da doon mucc, waaye mujj na ñàkk bakkanam. Xale bu jigéen ba nga violé woon di M Diop ñàkk na bakkanam. Nii la ko xibaar bi dikkee, ndax nag da doon mucc, waaye malheureusement Yàlla dikk na ak ay dogalam. Biñ koy àtte ci kanamu tribunal bi, ci kanamu ministère public, xale bi liñ koy jiiñ yépp da ko weddi. Il a complètement nié les faits. Mu maintenir ay dénégation, maanaam ay sosam, wax ni xale bi daf koo fekk si, moom demul. Demul. Nee na xale bi daf ko fekk si. Wéyjuru xale bi nag daal di koy weddi ba mu set wicc, dénoncer comportement bi mu amoon ci moom, ni ko yow nekkoo ci dëgg. Waaw, nekkoo ci dëgg, li daal suñu doom yépp yàgg ko teg, ndax da daan jóge ci dëkk bay jàngi, nga koy kar. Kar nga ko ñetti yoon, ma kalaamele ak say wéyjur, ñu xamal ma ni la mënuñu ci yow dara. Ba nga koy kar itam di teg yegg ci moom, da ngaa yor paaka yegg ci moom ba pare ba mu jële ci ëmb. Ba nga déggee information bi, da ngaa samp say xel daw Tuubaa, foog ni mën ngaa rawi ca Baxdaad ca sa ndijaay, ñu fexe ba localiser la ba jàpp la. Kon yow amoo dara loo xam ni danga koy wax. Xale bi xamut farantu, am njàng la xam, wàcc ne ci ëttub ndayam la xam, waaye xamut jug solu dàllam di fekki góor, te li nga wax yépp dara amu ci. Waaw, yow lu jiig njaag, yow yaay njaag. Ba débat contradictoire ya jeexee, procureur dafa daal di dóor ci table ji 10 ati kaso, 10 ans de réclusion criminelle, jëmale ko ci xale bi nga xam ni moom la ñu jiiñ viol bi ba pare teg ci ëmb. Wëlbatiku ni xale bi lépp luñ ko jiiñ mooma, moo def lépp. Waaw, il est bel et bien l'auteur des faits qui lui sont reprochés. Loolu la procureur ba daaneel. Défense ba daa di jaal famem, famille pa bi, ni siggil leen ko ndigaale xale bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, waaye dañuy ñaan ñu acquitté ki nga xam ne moom la ñuy plaider, muy jeune maçon bi. Acquittement boobu nag jàllut, ndax nag tribunal ba mu daanelee verdigam, chambre criminelle da koo tëj 10 ati kaso, 10 ans de réclusion criminelle. Kon mbokk yi, mu nekkoon procès bu doy waar, procès boo xam ni képp ku jóge woon ci dëkk booba di Daaru Salaam Diop, saw yaram daw na, ndax fi xale bi mujjee, moom jeune apprenti boobu tolloon ci njàngu métier maçon. Mbokk yi, fee baa ngi nii, mu doy waar lool. Liñ ci mën a jàngal rekk mooy premier constat bi ñuy def, comme xale bi mi ngi doon jàng élémentaire te tout tànk la, mineur la. Beneen bi ci des, waa ji kar na ko ñetti yoon, papa ji dem kalaame ko ak ay mbokkam, ñu ni mënuñu ci dara. Papa ji daa waroon a solo dàllam, génn dëkk ba, dem Daaru Musti ci gendarmerie kalaame ko. Erreur boobu la def, c'est-à-dire lu tax kalaamewul? Parce que gis nga nag, bu ñu nekkee ci suñu société, surtout dëkk kaw yi, di seet ak mbokk, en général préserver ak mbokk baax na, waaye gu ëppee rek mooy indi erreur yi, mooy indi musiba yi. Parce que rus naa yóbbu doomu diw gendarmerie, loolu lay teg ci xelam. Ndekete doomu diw amul ngor, ndax li muy def xalaatu ci ak mbokk gu rafet, xalaatu ci dëkkandoo gu rafet, ndax ak mbonte la koy jubte. Kon ki sañ a def loolu, su fekkee liñ koy jiiñ mooma, bu sañee def loolu, li am solo ba am solo mooy demal ci yoon, ndax nag yoon ñépp la fi nekkal. Ñëw nga ci baayam, ñu ne la mënaluñ ko dara, demal ba yoon, yoon dina ko mënal dara. Nde bu gendarmerie ne cëpp ca dëkk ba ba jël ko, suñ ko yóbboo dina bàyyi gune gi, wala ñu ne ko ràpp ci kaso bi. Ndax nag détournement de mineur dafa am loi bu nu prévoir atum 2020 fii ci Sénégal, la loi criminalisant le viol et la pédophilie, muy loi boo xam ne ay jigéen ak taxaw xeex ko gannaaw ban doon daje njiitum réew mi ca salle des banquets, ñu dem wate ko Assemblée nationale, mu nekk loi boo xam ne mi ngi ci biir réew mi. Kon dama jàpp ni waajuram xale bi xëy na mbokk gu rafet taxoon mu doon nëpp nëppal ba lii am am. Kar na sa doom ñetti yoon, moom moo ko wax.
Mais bu mu ñeent, demal ci yoon ñu woo ko. Bu bàyyee mënalu dara, yoon a ngi fi. Yoon moom ñëpp la fi nekkal. Erreur boobu noonu am na ci fee bi. Beneen bi ci des, yow sab doom la, mi ngi def CM2, école itam am na ci cër, am na ci responsabilité. Naam, bu génnee école, responsabilité école wàcc na, mais demal ci directeur am nga avertir ko. Yow bu fekkee mënoo dem ci yoon sa bopp, école ba, directeur ba, boo ko expliquer, intellectuel la, dina saisir yoon, dina ni kat suñu élèves yi bu nu wàccee am na ku leen di dogale. Mën naa saisir sax inspecteur, wax ko ko ni ko: ah, ñun kat dañ fi am cas bu doy waar, ndax suñu élève kat day wàcc, bàyyam ñëw na fi, nee na dafa am xale bu góor bu koy dogale. Léegi nag balay musiba am te xale bi mineur la, jël leen ciy matuwaay. Bu boobaa ñooña dinañ jël dossier bi en charge. Kon li ci yeex dafa bari ba li am am. Xëy na nag paa bi foogul woon ni lool dina am yi, waaye nag bu fekkee nit day kar sa doom di ko wax mbëggeel te xale bi bëggul loolu, gëmul loolu, mais yoon a ngi fi, demal ci yoon, demal ci yoon. Beneen bi ci des mooy xale bu góor bi moom ab jeune maçon di jàng métier. Ana loo bëgg-bëgg jigéen, waroo dem ci ay mineur. Waaye nag malheureusement ñàkk xam li mu waral dafa bari. Boo toppee sa bëgg-bëgg, topp sa jikko, fa ngay mujjee du neex. Mooy lii: xale bi ñàkk na bakkanam, bàyyi na naqar ay waajuram, am njàngam dagg na, ndax ni mu nitilee xam naa ko bëggoonum njàng la. Nee na bis bi nga xamee ne bàyyi na fa moroom ya di dem examen blanc la amoon, moom dong ànd mu kar ko paaka, mu doy waar. Kon mbokk yi, fee baa ngi nii, mënuñoo wax lépp. Li duf ci nag wi xaju ci cin li, buñ ko fi naree xaj-xajal, sunu ñulug day tuuru, sunu taal fay. Ñu ngi leen jox rendez-vous beneen fait divers ëllëg. Bàyyi leen ngeen commenter ka partager ak aimer. Jaa ngeen jëf, ba suba ak jàmm.